Le dimanche 18 février 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru Sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof bu Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu, entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lava, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex, ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi Yoff, fekk fi Lirou Diane, ñëw seet si xaritam Pape Seck Touba Couture ci appel bi nga xamante ne mu ngi am chaque année. Yaakaar naa ne tey mooy dernière journée bi. Ñu ñëw fekk fi Lirou, fekk fi Pape Seck Touba Couture, fas yéene waxtaan ak ñoom. Comme ni ñu ko tàmbali defee rek, bu ñu demee ci événement yu mel nii, fekk fa koo xamante ne tey bëgg na làmb, ñu waxtaan ak moom tuuti balaa ñuy dem. Lirou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. Di la laaj nag lan mooy say tànk fii kër Pape Seck Touba Couture.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Vraiment sama xol dafa sedd ndax lu mel ni tey bisu Maam Limaamu Laay ñu nekk fii ci Yoff, Adibo daa Laay. Ku ne xam na sama diggante Pape Seck Touba Couture, tubaarkàlla macha Allah, mu nekk fii ci Yoff, nekk tailleur bu mag, nekk international, tailleur international, ndaanaan bu nekk Sénégal fii bu sol lu rafet, Pape Seck fa jaar. Ñun kooku xam nañ ko. Tey nag suñu ñëwee, démb ñoo ngi woon Cambérène, tey muy suma xarit invité ma Yoff, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw teewal ko ci bisam. Ma ñëw fekk ndaanaan yépp tubaarkàlla ñoo ngi fii. Kon moom moo xam ne baax rek am solo ak lu waay di def, lu waay di def na ànd ak ay loxoy set, ànd ak jub. Moo waral tey ki nga koo ñëw fekk ko fii ci kër Pape Seck yi, tubaarkàlla, ndaanaan bu nekk Sénégal du sol lu rafet, loxo Pape Seck la. Kooku moom man maa la ko mën a seede ndax man xam naa ci dara, yow xam nga ci dara, keneen ak keneen xam na ci dara. Moo waral tey lu jàppoon ñu doon koy bàyyi ñëw fekk ko fii ci Yoff, tubaarkàlla masàllaa, muy màggal guddik Maam Limaamu Laay. Tey dara dara manqué wu fi, tubaarikàlla masàllaa, bernal yépp ngi fi, tubaarikàlla. Ku fonk bis bi nag, bëgg bis bi, bu bis bi su ñëwee lu mu jàppoon da koy bàyyi, am fu mu teg bis bi. Moo waral tamit ñun tamit wax dëgg Yàlla su bis bi jotee lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw teewal ko ci bis, ndax nit ku ne nag sa bis nga am, bis bi bisu ñëpp la sax, ndax aadi boo bàyyi laay moo woote, waaye nag bis bi moom dafa am fu mu ko teg, bis bi ñor ko lool. Moo tax ñun tamit lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw teewal. Mu nekk ku baax, nekk gore ba pare nekk sunu waay, nekk sunu xarit. Waaw, moo ko rakkam ji muy nenne, tubaarkàlla, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Bis bi tey luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, ñu fekk ko tamit ay déwéni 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 déwén, tubaarkàlla macha Allah, affaire yi gën di yokku, bendel yi gën di yokku, xéewal yi gën di yokku. Ndax Pape Seck, ku ne xam ne Pape Seck diggante ak Pape Diouf, ku ne xam ne Pape Seck diggante ak Matar Suba Teel. Da ngay gis ku ci sol lu rafet muy keneen ak keneen a nga loxo Pape Seck ci jaar. Ku mu nekk ku baax, ku gore vraiment. Moo tax vraiment tey sama xol dafa sedd, Lamine. Sama xol dafa sedd, waaw, dafa sedd. Ndax yow gis nga sol naa lu rafet ba tey nga ne ma lii ko fi jaar, yow xam nga ko. Nga la kan la? Pape Seck Touba Couture, borom Yoof ci watu Senelec ba, borom atelier bu mag bi, tubaarikàlla mas, yàlla na ko Yàlla lafal cet, yàlla na loxo bi wér ak jàmm. Te lii ñu tey ñii bisu Maam Limaamu Laay bi, yàlla nañ ko yàgg a féete, yàlla nañ ko yàgg a def, yàlla nañ ko yàgg a màggal, te xéewal yi gën a yokk. Gis nañ berndeel yi, wax dëgg Yàlla, gis nañ tubaarikàlla kuy kilifa teew nga fii. Loolu lépp yaa ko liggéey ci réew mi, ndax soo meloon neen doo fi gis kenn. Soo meloon neen doo fi gis kenn. Sag baax ak loxo bu set, tubaarikàlla, di liggéey lu rafet. Te liggéey bi dafa yemul Sénégal rek, international la.
Pape Seck li muy liggéey international, fu nekk da ngay gis léeg-léeg GP yi taxaw, ah, commande yi taxaw, ah, yi war a jëm France, yi jëm Italie, yi jëm Amérique, yi jëm Allemagne. Lan la liggéey bu set moo waral loolu. Moo tax kuy liggéey day liggéey liggéey bu set.
Te jub.
Waaw, ak tëju bi, tubaarikàlla, macha Allah.
Te jub jub.
Jub, non, jub moom mooy deuxième turam. Waaye am na fi téer yu fi nekk yu bari yoo xam ne jubuñu. Da leen da ngay nekk ca ajak jak Europe wala diaspora bi. Gis ñaw seen ñaw, ñu posé ko, ñu def ko ci internet bi, nga daal di ñëw woote ci numéro bi, dugal sa xaalis, du la ñëw. Su la war a ñëwal jasneer bu baax wala ñu ñëwal la faux mbasin faux yi, kii bokkul ci ñooñu. Kii foo munta ne, tubaarikàlla, soo yónnee sa xaalis, ah, dina la defar, su ñëwee di nga kontaan. Man de, tubaarikàlla, gis ngeen li may sol lépp moom la nag. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci moom.
Pape Seck, maa ngi lay nuyu yow tamit di lay ziar.
Waaw Lamine, waaw. Ñoo ngi lay nuyu bu baax. Di leen ndokkale si bis bi, di leen masawu parce que ñëpp xam nañ ne yoon bi xat na. Tey boo déplacé woo bëgg a dugg Yoff rek, problème bu mag la. Terewul yéen ñëpp da ngeen ménage seen effort, bàyyi seen lépp, yow tey si bis bi. Bis bi nag ñoo ko bokk. Comme ni nga ko waxee, Liiru moom sama xarit la. Waaw, Yàlla ak Sëñ Tuubaa moo ñu boole. Si à travers Boucher moom ma ko présenté, mais depuis bu ñu xamante ba léegi, wax dëgg Yàlla, chaque jour fu ma bu ma gëjee dégg tax may woo téléphone dama Pape Seck si loo nekk. Kon xam nga loolu mooy ànd bu dëggu. Ànd du question tey dama koy ñawal rek, mais loolu parce que ay ñaw ak xaalis moom fii lañ koy bàyyi. Mais relation bi moo ëpp solo. Nit ki du parce que tey am na téeméeri téere yu ko mën a ñawal, man xam naa loolu. Parce que am na connaissance boobu, mais nit dana def ñaari nit dana xamante Yàlla boole leen ay seen cofeel daf may fekk tax stade tax bàyyi ñëpp yow toog si man. Xam nga loolu kon am na kon lu ko lal boo xoolee ba si suuf. Am na fu mu la teg. Parce que xam nga yow stade ak làmb du mel nga bàyyi ñëpp yow toog si man di waxtaan ak man. Combat bu ñu fa mujjee jóge, jour boobu ñoo toog ba place ba mu dem. Yooyu tamit même chose, chaque fois bu ñu gëjee gisante, bien vrai que nekk des fois lu may nekk Sénégal bëriwul, même bu mu fi nekkee dañuy déggante téléphone di waxtaan si échanger si lu bëri. Xam nga loolu mooy ànd. Ñun ñëpp ay jeunes lan, dañuy ànd. Mais ku nekk am na tey loo xam ne mën nga ko apporter sa morom.
Dëgg la.
Ok, Yàlla nañu Sëñ Tuubaa boole si loolu rek.
Amiin yaa
Bis bi nag tey ñu fi boole mooy tey bis bi Maam Limaamu Laay, comme lu ko Liiru waxee. Ñun ay taalib Sëñ Tuubaa lañ, mais aussi biir Yoff lañ dëkk.
Dëgg la.
Te ku wax Yoff aussi wax Laayeen. La communauté Laayeen tey mënuñu fee nekk tey bis bi tey bu mel nii tey xew te duñ si dugal suñu ñàkk. Dañuy woo ñëpp comme ni ñu ko waxee, ñu yow toog jàng alxuraan, jàng xasaay ji, sikkar yi daw, ñu lekkandoo, kafandoo, reewandoo, parce que looloo fi nekk. Waa kay, tey moo waral tey nit yi tey yow tey si bis bi.
Sa digganteeg monde de la lutte, artistes yi, lan moo ko créé?
Waaw, moom dal waaw Waaw, xam nga àdduna moom, àdduna amul solo, c'est-à-dire loolu moom comme ni nga koy wax rek Lamine.
Baax rek.
Tey boo xoolee le monde de la lutte, ñu si xam ñëpp ba si Balla Gaye. Je me souviens très bien. Bu muy soog a commencé bëri fii la doon yow à tout moment douche la doon sangu.
Dëgg la.
Fekk temps yi si suuf mu amoon benn boutique bu mag boo xam ni da doon jaay ay big size. Dakar New York shop. À chaque fois bu fi ñëwee, bu sangoo ba pare jël benn ensemble sol, man ko man moom mooy sama bët, ñëpp xam nañ ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Comprendre nga? Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Te lu ñu si wax rek, ñëpp benn lañ. Ñëpp benn lañ, Modou Lo, Balla Gaye, Lirou, ay jeunes lañ ñu ñëpp. Bokk peut-être kii day def sport, kii di def art, kii di def leneen, mais boo xoolee il faut ñuy communiquer, di boole suñu xalaat, di boole suñuy, parce que boo xoolee ñun ñoo fi des. Comprendre nga? Loolu moom moo ko may. Boo xoolee comme ku mel ne Pape Diouf moom, kooku sama doom ndey la, kooku moom tey bu ñuy wax Touba Couture, Pape Diouf moo ko waral. Parce que peut-être dafay nekkul, dafa dem Bamako, am benn contrat bu mu, mais sinon da nga ko fay gis fii lay yendu.
Jabaram mu ngi fi, gis naa.
Jabaram mi ngi fi, Bébé Bass yow na, waaw. Kooku moom pratiquement mooy Touba Couture, parce que tey Touba Couture fu mu yegg rek moom moo ko fay yeggal.
Dëgg la.
Muy sama frère. Ok, loolu moom chaque jour dama koy wax. Parce que Matar Diop suba teel moom, kooku moom tam sama frère, c'est la famille.
Macha Allah. C'est la famille.
Waaw kay.
Ak Tafa Fall.
Tafa Fall.
Baara Couture, waaw, ñooñu moom Kooku tamit c'est mon frère.
Baara Couture.
Benn la, ñu benn lañ.
Da ngaa baax rek.
Kay, loolu mooy àdduna quoi, àdduna amul solo.
Ok, sa waa ji nag dafa xuloo kii Bour Gueweul te nee na kenn mënu leen a jubóo ci àdduna, da ngay jubóo ndax bés bii wala lan?
Non, moom kii moom, non, kii moom bu mu ko ñaanee mu sedd da day bàyyi liiru. Non, liiru amul problème.
Nee na da kenn mënu ci dara moom.
Non, liiru day kii rek, mais liiru moom wax dëgg Yàlla boo xoolee xam ne ku ñàkk ñaan la.
Laaj ko lu ñu jotee buur.
Ok, ku ñàkk ñaan la.
Li mu jotee.
Peut-être mën na wax loolu nitam nag kenn du ko laal. Boo laalee nitam moom xam naa ne dana explosé moom ba kii, mais xol bi dara nekku si. Lu muy bu waxee noonu lay xam nga lan lay jàpp. Xam nga Lamine ba nit laa xam mënu ma ko. Nit koo xam ne maanaam lu muy wax des fois da koy téye si xolam. Mais bu liiru mën na la wax nii tam, mais bu tourné pare na si. Ndeysaan, te xam na façon nit yooyu boo leen gisee mooy nit yoo xam ne maanaam dara nekkul seen xol moom. Waaw, duñ jàpp dara. Ku leen tooñ baal nañ la.
Ok.
Mais nag buñ toogee moom di kii, kenn du laal seen nit. Wala fu ñu toogee dégg ñuy wax seen nit dara, dañ fay dugg. Moom boo laalee Balla Gaye day explosé moom, kenn du ko laal.
Liiru, kon baal nga buur?
Non, baalaguma ko wax dëgg Yàlla.
Ndax li muy wax suba, xoolal, mi ngi am ay comme ni exemple. Gis nga vidéo yi Lamine. Xam nga nit ku ne da nga am pause. Waaye Lamine, billaahi wallaahi taa buur kenn mënut a fexe ma baal ko. Kenn mënut a fexe ma baal ko. Kooku man maa la ko mbir. Mag mu réew la, mag mu réew nag da nga koy wan ne yaa ko gën a réew ndax dafa réew. Mag mu réew Non, non, bu ne ma li mu wax.
Mais lu mu wax dara ne ko. Mais xalaatam la wax.
Buur fu ma ko jàpp Lamine, billaahi wallaahi naa ko noonu.
Nee na Tapha Tine man Balla Gaye de.
Day duul.
Bàyyi saaga.
Waaye dimbali ma ngaa bàyyi saag, day duul. Xam lu mu ci xam, day duul. Fu ma ko jàpp man dinaa ko nopp. Du dafa réew di rëy làmmiñ ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi di jéem a jaay ay fit, du am fit, am sañ-sañ wax. Fu ma ko jàpp keroog suñu émission bi, bi émission bi jeexee dafa ne cëppet daw, cëppet la def daw. Manaan anamu anamu nekk ñibbi na, dem na. Su ma xaaroon billaay dina xam lépp dëgg la, waaye nag baax na.
Mbaye Gouy Gui da ngeen doon xeex Touba.
Non, xeexuma ak moom de, wax dëgg yàlla xeexuñu de. Kër Samba Ndour la, maa ngi koy ziar wala ci Kazu Rajab ak sa Fallou Fall, Fallou Touba, Fallou Fall Touba, sama waa ji nga xam tubaarikàlla, maa ngi koy ziar ci màggal gi ñoom ñëpp. Kazu Rajab bi vraiment Fallou borom màggal gi ziar naa ko bu wér a wér.
Su ma tuddee Mbaye Gouy Gui rek nga noppi.
Nga ne non, non, dama xam ne li ngay wax nii, xam nga booy dañuy tooñ, dañuy tooñ. Moo tax fu ma gis di ma jéem a tooñ wala yooyu, ndax man Balla Gaye aw ma ci daw ma ci saala yaay ndeer, amuloo ci lu may ragal, amul lu may tiit. Ku ma wokk ma xuri la, ku wax Balla Gaye loo ko war ta wax dégg sa musiba, kooku maa la ko miin, daw ma ci saala yaay ndeer. Ak ku munta doon.
Mais yow Balla Bëgg nga Balla.
Ak ku munta doon. wax Balla Gaye loo ko war ta wax dégg sa musiba. Sama rakk la, c'est mon frère Lamine.
Balla Gaye.
Sama rakk la.
Waaw, Balla Gaye ak Balla
Ah.
Ak gaynde gu ndaw gi ku la gënal?
Gaynde gu ndaw wa Balla mu ndaw.
Waaw.
Sama tur, sama doom.
Ah.
Lan mooy loolu? Kii sama doom la, ma tuddee ko Balla Gaye, sama rakk. Ñoom ñaar ñëpp.
Kon ku la war a gënal ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar nga yemal.
Xoolal, dimbali ma, ñoom ñaar ñëpp. Yow saytaane nga, dimbali ma.
Ah déet.
Xoolal, dimbali ma, loolu day question, loolu dafa jar ay laaj. Lan mooy waxee sama doom ak Waaw.
Balla Gaye. Ak kii ku la gënal?
Ok.
Modou Lo.
Lamine, loolu du question waay.
Ah, da ngaa bëgg Modou Lo de.
Waaye kan?
Yow te dégg naa yàgg Adja Gass yëpp tuxu ngeen ci Modou Lo.
Non, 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 Adja Gass suma yàlla maa ngi koy Non, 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 tuxuwuma moom, xam na ne tuxuwuma moom.
envoyé na ma vocal di ma liiroo tuxu ma tuxu.
Man xaw ma, moom xam na ne tuxuwuma moom, xam na loolu moom. Voilà.
Mais bëgg nga Modou.
Waaw, suma rakk la, c'est mon frère.
Mais Balla la ko gënal.
Ah, loolu daa jar wax, loolu du question.
Modou Lo ak Boy Niang.
Modou Lo.
Modou Lo ak Bombardier.
Lamine, bàyyi sa affaire jaxase yi ngay def. Lamine, bu fi indi ay problème waaye bàyyi sa yi ngay def. Ñoom ñëpp sumay rakk lan, bàyyi sa yi ngay def waaye sama dégg maa Bombardier sama rakk wu Bombardier nga wax, Bombardier nga xam nga sama rakk, Bombardier moo mag téeméer yoon, waaw. Bombardier moo mag téeméer yoon.
Maa ngi Maa kii ko la gënal Bour.
Lamine, bul ma ko wax de. Sa caleçon sax, sa caleçon yow moo ma gënal Bour Gueweul, sa caleçon.
Le dimanche 18 février 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé di coordonnateur mouvement ànd naatal suñu askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënga bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lava, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.